Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi may laaj lan mooy rawxaan wala lan mooy aalamul rawxaan, te danga koy dégg lu bare bare bare. Waa xam naa dinaa la ci waxal aslëf rek loo mën a jàpp, ndax buñ ko bëggee wax ci ak yaatal dana jël waxtu yu bare bare bari, te xaj na waxtaan woowu ci internet bi du ko laaj, waaye danaa la ci indil ab tënk rek ci li ñu Yàlla xamal. Bala ma la waxal nag lan mooy aalamul rawxaan mi ngay faral di dégg, xëj na sax jot naa ko jum ci samay waxtaan, waaye xëj na bëgg nga xamaale moom it baat bi ñuy wax alkashfu, ndax ñaare li ci gën a bari ñoom ñaar ñooy lëkkaloo. Léeg-léeg sax ñu wax alkashfu ruux yi. Alkashfu nag loolu na nga xam ne baatub arab la, moo ko rawxaan yépp baatub arab la, te dikk na ci alquran lu bare bare li ko jege, ar ruuxu war rayxaan, yooyu dikk na ci alquran ci ay barab yu wuute wuute. Bu ñuy tuddee al kashfu ruux yi nag, jëmmi baatub kashfu moom mooy muri, mooy luñ muuroon nga muri ko, lu mel ni rido néeg nga muri ko dugg ci néeg bi, loolu mooy alkashfu, wala nga muri ko nga gis lañ muuroon. Moom la alquran di wax ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadid. Wax nañ ne laaye jooju am na mufassir yi ko firee ne nit bu demee ba toll ci sukuraat, lu baree bari lu ko nëbbu woon Yàlla da ko koy muril. Kon kashfu na nga xam ne loolu lay tekki ci gàttal. Kon kashfu mën nga dégg ci ne mooy li nga xam ne fàddu na ci li ñu baaxoo di xam, nga xam ne cër yi baaxoo na koo xam, lu ñuy tudde alxawaasul xamsa wala alxawaasu tabii. Nga xam ne loolu buñ la koy nettali dégg rek nga ci masa am, mosoo koo teg bët, wala boog sax buñ la ko waxee ne nit gis na ko dalay jaaxal, ndax day nuru kéemaan, lu ñuy tudde xarqul aada, ndax cër yi la Yàlla jox du am capacité gis ko, leneen mooy wàll si ci yow nga mën koo gis. Loolu mooy tudd al kashfu. Loolu nag kashfu yooyu nag li ñuy tudde alxawaatif ci gàttal rek, alxawaatif mooy liy wax ak yow te doo gis jëmm ji. Ci baat boobu sax ñu xaatif ci lañ ko jële. Xaatif mooy téléphone, mooy luy wax ak yow te doo gis jëmm ji. Loolu nag jinne da koy def, malaayika da koy def, léeg-léeg ñu tudde rawaan malaayika, malaayika da koy def, jinne da koy def, nitug Yàlla it da koy def, mooy xaatif. Xaatif moomee nag mën na laa dikke ci ay nelaw ci lu gën a bare ci ñi ëpp, mën na laa dikke it jaxaran nga koy dégg, waaye li ci gën a bari nga xam ne jaxar la nga koy dégg lu ci bari loolu jinne la. Waaye bu dee malayka faaw nga egg ci yenn maqaama yi kawe ya kawe ba nga mën a jonj ak ñoom ci wàllu googee. Bokk na ci kashfu tamit lu ñuy tudde alxawaatir. Alxaatir moom it baatub arab la, mooy ci gàttal rek maa yaxturu ala alxalbi, ismu faa'il la. Alxaatir ismu faa'il la, mooy aji toq ji, te mooy li nga xam ne day toq ci sab xol. Liy toq ci sab xol nag mën naa nekk xalaat booy jëfandikoo yow ci sa jëmmi bopp nga koy xalaat, mën naa nekk gis-gis boo am rek nga jekki-jekki gis ko mu toq ci sab xol. Waaye alxaatir nag liñ koy gën a jëfandikoo mooy loo xam ne day toq ci sam xol, toq goo xam ne toq gu yéeme yéeme la, benn ci borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko, wala boog ci beneen aalam boo xam ne yow doo ci doon sabab. Loolu la ñuy gën a jëfandikoo ci alxaatir. Beneen bi li ñuy tudde al ilham. Al ilham Al ilham mooy loo xam ne dañ la koy yankewal ci sab xol. Waaw, maanaam lu ñu jël la tàbbal ko ca ci sab xol, nga yëg ko, xam ko, xam bu wér a wér a wér, xam ko xam ne doo ko sabab. Loolu ñuy tuddee al ilham. Loolu tamit na nga xam ne li ci gën a bari buñ koy wax luy bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala lay doon, waaye léegi-léeg it lu mel ni jinne da koy def ak yu mel noonu, ak yeneen xeeti kas yoo xam ne sax xëy na bu ma ko bëggee tudd fii dana bari lool, waaye ci gàttal daal loolu nag mooy kashfu. Yi ma la wax fii nag jëxaran lay doon, waaye mën na la dikke ci li gën a bari ci nit ñi ci ay nelaw. Waaye nag bu fekkee jaxaran la yi ma la wax nag moom ci koo xam ne waliyu Yàlla lay doon, wala koo xam ne Yàlla laabal na xolam ci xeeti gàkk-gàkk yu baree baree bari, ay xeeti coxar ak iñaan ak bañeel ak naafeq ak ngistal ak Yàlla daal laabal na ab xolam ba nga xam ne xeeti taq-taq yu baree baree bari moom dañ na ba nga xam ne leerug Yàlla gi moom dana ko mën a dékku. Waaw, kooku nag ku jafe-jafe la ci nit ñi, lu ku jafe dajal la ci nit ñi, ndax du nekk loo xam ne da koy woote woo. Nitu Yàlla dañ ko koy jiiñ, waaye du ko jiiñ boppam mukk ci lu wér a wér. Waaye bu ma dikkee yow nag ci arrawxaan, arrawxaan mooy bari na ay firi, waaye firi bi ma la ciy joxe rek am na moo xam ne mi nga bàyyi ko ci ruux. Ruux mooy esprit, lépp loo xam ne rek am na esprit spirituel. Esprit rek mooy loo xam ne ak leer la, mi ngi dund ci leeru Yàlla gi. Waaye léeg-léeg des na ko wax nag jublu ci li ñuy wax aalamu rawxaan, jublu ci ruuxu shafaaf yi nga xam ne ñun doomu aadama yi xam nañ ni ñu ngi dund, waaye mun ñoo gis seeni jëmm, lu mel ni jinne. Léeg-léeg li ci bare bari dañ koy jëfandikoo jëmale ko foofu, muy aalamul jinn. Mooy aalamul jinn. Aalamul jinn nag bari na ñuy jëflanteeg ñoom ci fànn yu bare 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 bare. Waaye bu fekkee jinne la joo xam ne jinne jullit la, day jëflanteeg jullit bi, day jëflanteeg nitu Yàlla ki, tam koy digal lu baax, di ko tere lu bon, di ko tere lu bon, di ko liggéey lu baax. Kookee mën na jinne jooju léeg-léeg des na koy woowe li ñuy tudd al uluwi wala uluwiyan, muy jinne joo xam ne jinne ju baax la. Loola moom dara nekku ci, lu baax a baax la, te kookee nitu Yàlla kookee Yàlla dana ko fay. Bu fekkee jinne joojee nga xam ne dafa ànd ak koo xam ne moom it lañ seq ñoom ñaar ak weddi Yàlla la ak kéefar, wala boog lam koy liggéeyloo mooy rey nit wala yàq nit wala liggéey nit ak yu mel noonu ci xeeti ñaawteef yooyee nga xam ne day siñanteeg moom contrat, te ñaari jinne yooyu jinne yéefar lay doon. Su boobaa nag moom la ñuy tudde as-sufali. As-sufali jinne joo xam ne jinne yéefar la. Moo tax léeg-léeg ñuy tudde liggéey boo xam ne liggéey bu weex la, ñu koy tudde olowi, wala léeg-léeg ñuy tudde liggéey boo xam ne ak njabar la, njabar gu bon la, ñu koy tudde sufali. Noonu la amee ci jinne yi nag. Kon nga xam ne nag ki nga xam ne Yàlla boole na ko ay jinne, boole goo xam ne ci ak jaamu Yàlla la, ak lu dagan ak lu neex borom bi subhaanahu wa taala, kooke loolu muy def mi ngi mel ne ko ànd ak aw nit rek ci lu neex Yàlla. Ki nga xam ne kon ànd na ak jinne ci li nga xam ne dafa naqari Yàlla ak di mooy Yàlla, kon mi ngi mel ni ko ànd ak aw nit yoo xam ne maanaa ci ak mooy Yàlla la ànd ak ñoom. Kon noonu rek lay demee, te yëpp nag am na ci nit ñi. Su ko defee nag li nga xam ne moom laa lay fàttali, yow mi nga xam ne danga may topp te ñaare bari na luy sikkar tur Yàlla wala bokk loolu ñor la lool lool lool. Xeeti kashfu yi nga xam ne nag dafa bàyyi ko ci Yàlla, ci li gën a bari ci tur Yàlla, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne: ittaqu firasata al mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillah. Daneen moytu maanaam ñaw jullit bi, waaye ñaw aji gëm gi Yàlla, ndax ci leerug Yàlla lay naane. Te loolu mooy lan? Mooy at tajalliyaat yi nga xam ne suñ borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg mën na koy toqal ci am xelam, léeg-léeg Nit mën naa toll foo xam ne ci turu Yàlla wala ci liggéey Yàlla, nga jekki-jekki fi nga toog, Yàlla muril la dara, ngay jàkkaarloog loolu. Loolu ci xeeti tajalliyaat yi la bokk. Wala léeg-léeg Yàlla xamal la loo xam ne xamu ko woon, wala léeg-léeg dara lënt la, Yàlla jekki-jekki rek leeral ko ci sab xol. Yooyu yëpp xeeti tajalliyaat la. Ma far la waxal sax lan mooy tajalliyaat. Tajalliyaat mooy ishraaq li anwaarillahi wa sifaatihi ala qalbi al abdi mimma yuaddi ila inkishaaf xaqaa'iq lam takun maarufa min qabl. Mooy leer yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala, wala xeeti kiiraay yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala dana la ko muril sab xol, nga koy xam fekk xamoo ko woon. Loolu rek mooy tajalliyaat. Kon na nga ko xam. Su ko defee nag, bari na lool lool lim lay dikke lool nag, lu mel ni rawaanu tur wi ngay liggéey wala xuddaam bi. Xuddaam nag, buñ koy waxee, mën naa nekk jëmmi doomu aadama ki lay liggéeyal, Yàlla tàggatal la ko, mën naa nekk jëmmi jinne ji nga xam ne mooy xidmaal tur wi. Yooye nag léeg-léeg da lay dikke ci ay nelaw lu gën a baree bari. Yi ma lay wax, na nga ko jàpp bu baax. Benn xuddaam bi ci boppam mën na lay dikke ci gént, bu fekkee da ngay ñaan dara wala yu mel noonu, mu dikkee la kilifa, maanaam sa waayjur. Bari na ci tur Yàlla yoo xam ne xoddaam bi bu lay dikkee wala rawaan bi, tur Yàlla la lay dikkee, wala mu dikkee la sab sëriñ. Sab sëriñ nag, bu ma koy wax nag, mën naa nekk sëriñ yi ñu xam ni, mën naa nekk sëriñ bi nga xam ne moo la daa jàngal daara, mën na laa dikkee it kilifa diine gu mag. Xoddaam yoo rawaan yoo xam ne xoddaam wala rawaan yoo xam ne da koy dikkee, wala mu dikkee la mag mu màggat, wala mu dikke sax ñaare ko sopp lool. Yii yëpp ñaare xuddaam bi wala rawaan bi dana koy dikkee. Xuddaam nag moo gën a bari li muy jonjoog doomu aadama. Xuddaam loolu sinfun min ashrafil jinn, maanaam jinne ay jinne yeen lay doon yoo xam ne jinne ay jullit la, xam ñooy liggéey ci ñooy xidmaal tur Yàlla bi. Yooyu dañ ci li ci gën a bari ñooñu ngay faral di jonjool. Waaw, buñ nee rawaan nag, am na beneen déggin boo xam ne ñaare moom it sinfun minal malaayika, nga xam ne ay malaayika lañuy doon. Ñoom ñaare li ci gën a doon, li ci gën a bari buñ lay dikkee leer lay doon, bariwul lu ñuy dikkee jëmm ci doomu aadama. Loolu kon na nga ko xam te amuk dégg nag, mën a wax ak rawaan, mën a wax ak xudaam. Kon mbokk mi, lii ma fi jàppale woon ci li ma doon laaj, jégluwaat baax ci kàddu yi tedd la fàttali nag ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax loolu mooy.